Nañu ñun ñëw ci bis bii nii. Ñaari ngant ñoom ñoo bokk waajtaay ba ñu yegsee fii tey. Ñuy santaat suñu borom bu baax a baax bi ñu baaxee ba ñu fekkee bis bii ba ñëw mën koo bokk ak yow nii. Di la jottali it nuyoo Sëriñ Saliou moom sëñ Modou Rokhaya nii nan la ko daa waxee, mu bokk ak ñun nekk foofee ca Koungheul. Waaye day liggéey bii nga xam ne moom nga ñu jox, kenn mënu ko ci, ndax dalaa dégg bu baax, ndax wu nusrati diini nga wax, dégg na la bu baax. Mbàkke, mi ngi ci ànd ak ñun te doon te suñu wéttal it nag. Ñoom la koy seeree bu baax, di la seeree nit ne sa njabootu bopp dafa ne ñoo ngi dellu di laxasaay waat, di feddali waat seen laxasaay bu wér ci sa ginnaaw, di yees lu waat it bu baax a baax. Te Mbàkke, coow li bëri na lool, waaye dellu nga noo sagal. Ñoo ngi lay ñaanal suñu borom yàggal jotaay bi bu baax a baax, bu wéral cër yi, may la it nga mottali sa mébét yëpp. Waaye Mbàkke, ñoo ngi ñaan nga dellu noo ñaanal ba li nga bëgg ci ñun nga am ko ci ñun, ndax bir nañu ne fi nga ñuy joxoñ, saa boo amee li nga bëgg ci ñun, adduna dafay jag. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ Moustapha Fall Nebbe